Sawara ajib salib si asadi suñu tuuti.
Sëñ Ahmadou Bousso.
Ak ñu ngi leen di siyaare te leen di siyaare ji ñëpp. Sëñ Ahmadu Bousso moom xamante ne
Ahmadou Maram.
Sëñ Ahmadu Maram Bousso nelaw tey jii, ñu denc ko ci timis, di ñaan Yàlla mu xare ko àjjana. Képp koo xam ne dégg nga ko, jàngal ko loo mën ci ay Ixlaas, yéene ko liggéey tax al karim.
Xalifa sëñ Mbàkke, sëñ Masamba Kanni.
Soxna Fadja si fa laajoon na ko ne ko yow mu mujj ko baax ka bàyyi ko, mu ne ko nee na araf woo fi ci woo jàng ba boo daanee mu jot ci. Kon ko bu dee nag waxaa bi ñoom dañuy ci wax leen loola yi sëñ nañ ko ab école la. Sëñ la Jaxate mi laajam bi laa bëgg jukki rek, dama ko seen léegi loolu ci téere Mohamed Lo bi, maanaam xam nga ci xaru woowu sëñ la Jaxate mu indi xadu yi indi nga ca boo seetee li mu wax ci imaamu Suyuti ci mujj ga tanwiirul xalak, joxañ ne ko ca suuf tanwiirul xalak la fii jawaasi ru'yati nabi fa malak. Loolu imaamu Suyuti te ko bind, te imaamu Suyuti ci xadis moom ñu ñëpp xam nañ ko, waaye nag ab suufenke la. Maanaam moom am na benn ma jëla Musa di liir mu indi ca imam Suyuti indi ca xadis bi nga xam ne day saxal ne abdal yi am nañ. Islam si ba di ca commentaire wax ne daal xadis bi ko fukki wu ko lu may rek abdal yooyu su fekkee wax te dem gis ko jox. Xam nga dëgg moom anasi wula moom bokku ci dëgg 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 rek la. Bu dee hadis bi wér na non la, waaye loolu du waxtaan wi. Léegi téere boobu nga xamante ne imam Suyuti ñëpp nangul ko, moo ko bind ci ne ba ci ne wér na cëng ne mu ne mën naa nekk jawaas mumkin la, lu mën a nekk la gis Yonent bi alayhi salaam ak gis malaaka ginnaaw sallallahu alayhi wasallam ba mu demee ba sàq. Léegi nag téere Muhammad Lo bi moom téere boo xamante ne yow salafiste yi seenu daara ca nga génne mooy jaamiatul ajami islamiyya fi Madina Munawwara, moom salafiste yi ñoo ko moom di ko financé. Maa tees boo xamante ne nangul nañ ko mooy tees boo xamante day xas sufenk yi, day xas maanaam léegi chiites yi, day xas maanaam léegi ki ñi ñuy tuddee al ashaira. Boo ko xasut du la ko nangul. Am na ku ko fay nekk rek ku fa nekkoon ne wax ne maanaam kenn ci ñoom wax ne benn waaye mas naa def benn teesam indi ci xasaar yi daal di biñ koy mën a xasal, biñ koy seet ñu bind ci Hujjatul Islam al imam Xasali. Professeur bi ne ko ku leen ne xujja la, xujja mooy ci layu islam. Ñoom Xasali ñoom dañ gannaaw su fenk la lépp su fenk kéefar la ci ñoom. Maanaam léegi te kat Ibnu Xayyim al-Jawzi dongaab Ibnu Taymiya ba mu bindee Madaariju Saalikiin ci tasawuf, fekk benn téere su fenke mu jël ko saraa ko saraam bu rëy boobu am solo ba. Bu dee saoudien dañoo jël téere ba ñoom wàññi ko wàññee wàññee wàññi ba téere bay wax lu foro lu bon ci tasawuf, te boo jëlee ci cosaanu téere ba man am naa ko. Te doon service sax ñu ko mul ci institut, waaye service yi maanaam ñoo gën a xaw a maandu service yi maanaam ñu Arabie Saoudite yi, parce que moom ba dama ci yor ñetti volume la, benn bu ne ëpp na si 500 pages. Ñi nga xamante ne moom la saoudien yi ñu muul ñoom ñetti volume yëpp lañ boole ci benn téere bu dul si 500 pages tuuti la. Nga xamante ne ñàkk a maandu googu moom Maanaam ci du waxuma sax diine bu diine tegoo fee rek ak nit képp ak nit ko xamut Yàlla sax, te nit ko xamut Yàlla amut kooka to maanaam wëttama nekk. Falsifié yi noonu war xajambo ci kat kooka ab salafiste la nee ñu muy Ibnu Xayyim, waaye ba mu duggee ci tasawuf bi Ibnu Taymiya dañ ko dànk soppi ko ba wax jee wax safaan ba. Waaw, kon moom docteur la moom ab téereem rek Yàlla maanaam dara newu ci nag lu ñu war a xool, ndax moom école ba mu génnee bu saagawul suufiyanke yi kenn du ko may dara, kenn ñëw fa sax teg fa téere boo xam ne day tagg ab suufiyanke.
Moo ma jaaxal. Maa ko wàññi moom.
Moo kon moom leer na. Kon moom loola saaga yi mu ci saaga ñoom ne ko xam nga koo xam ne dana la yéefar nga, yéefar nga. Dégg nga arisaala xanaa tu risaala jamono yi si Yàlla jubaara def nañ ab émission ci Magal Tuubaa gi, daal di génne si Sëñ Alaaji Bara, daal di ne hada kaahinumul akbar, ñoo xam ne kaahin moom mooy seen jabarkat bu mag ba. Ñoom moom ginnaaw dañ leen yéefar nga moom, kon yow saaga bu ñu la saagawaat, bu ñu la saaga ndey bàyyi saaga loolu nag Yàlla wutu weddi. Saaga bi gën a rëy mooy yow yéefar nga, mooy yow des laa war rey dagan nga nagam. Te kooka saagakat buñ ne ko léegi saagal siif ba mu déet, siif yi moom suñu mënee saaga, suñu ma saaga nasaane, waaye ki gën a ab julli la ba nag jullee ko woor, kooku laal laa sañ a rey. Ay ñooñu moom seen biir dëgg Yàlla nag jërtu ba xel. École bu wuteeg sunu école la. Loolu moom ci waxtaan nañu, waxoon nañu ko yaakaar naa ci waxtaan, maanaam léegi ci fitnatul kubra ba Sayyiduna Ousmane ba ñu ko boomee, booba la islam xàjjali ko. Al imaama li ñu tuddee tawhid, imaama day problématique di question politique boo xamante ne imaama mooy moom la ñuy wax tawhid ci noonu.
Tàng la yàq.
Soo demee ci tawhid da nga fekk mu nekk fa ëpp bunt. Waaye xam nga nag noonu suñu téere yi noonu ni ñuy jànge tawhid, Sëñ Tuubaa da lay jàngal wala Alaaji Malik wala keneen da lay jàngal tawhid boo xamante ne mooy tawhid bu simple bi rek. Ilmul kalaam nag mooy dugg ci nangam ju lu tax ñu wax ko, maanaam question politique bi ci théologie ci lay feeñe. Loolu moom amalul njëriñ kenn ku dul koo xamante ne da ngaa faroo loola ngir ñu war la caa woo ci ëpp géew nga nekk fa ak sa morom yoo xam ne du ñu ay jurit. Waaye noonu jurit ñi tarde gi ñu tarde dëgg dëgg mooy imaama si Seydina Aliyu ndax moo gën Omar, Omar ndax moo gën Muawiya, Abubakar ndax moo gën Usmaan. Loolu waxi dof dëgg la, waxi dof dëgg la, dëgg Yàlla waxi dof dëgg la. Waxi dof yooyu nag dañoo topp ci histoire ba léegi gis yi nga xamante ne yow ginnaaw li ngay wax lépp Yàlla waxu ko, yent bi waxu ko, sa waaja rek moo am problème ak jiw di commentaire ci Alxuraan wala ci hadis, yow nga jàpp ko def ko muy Alxuraan wala hadis. Benn waaye bu xam bu mag bu jàmbaare dafa wax ne yonent islam ginnaawam Alxuraan ne fi ak sunna, gaa yi créé war ay texte ci kaw ay texte ba pare fàtte texte bu njëkk ba. Alxuraan dama am hadis amul, gaa yi créé ay hadis, école bu ne teg si hadis teg, boo ne wér na fi man école bi ne dara wér fi. Problème sax bu ci woon doy na déet. Gaa yi léegi di commentaire ci texte yi Alxuraan aya ba ne aya ba ne texte ñu commentaire ba mujj nekk ay téere yu mag a mag, téere yi dafa jël ko mooy cosaan léegi bàyyi fi nag Alxuraan ak hadis. Te dara lu ma dara wër ko rek lu may tayal képp, tayal tayal rek, tayal boo xam ne bëgg a dund. Waxoon nañ ko ci ngir yi ay école ko doon jàngale yoo xam ne ay patron yu tabaxoon seeni internat, ku bëgg a jàngale loolu ngay jàng, boo dikkee soo ko jàngul kenn du la fa jël, nit ñi dem jàng ko ngir bëgg a liggéey. Suñu jàngkat yi gis ngeen waa xanaa yow léegi dañuy jàng ngir bëgg a dund. Loolu moo xewoon tey ak démb yemoon, tey ak démb yam. Waaw, maanaam ni démb mel rek ni tey mel ni la démb ci mel ci manqué technique nit ñi ak ay biir. Kon moom docteur Lo Yàlla ay waxam jëpp diglu. Docteur Lo su waxoon leneen lu dul li mu wax ci téere Du ko fa jël. Kon moom léegi moom la kii waxoon nag, maanaam Abdou Diouf ba ko sëñ ñu ci Tuubaa te Tuubaa joxoon ko ab téere boo xam ne te sa moo doon def te tudd ci Sëñ Tuubaa tudd boo xam ne ni jaaduwut. Abdou Diouf ci ni ko nettalee mën naa wér na wérut, mu wax ne comme ñun kat fañ doon jàngee ca France, kuy def ab tees faaw nga xas ci mag ñi, loolu moo lay may daraja ci kawe. Loolu moo xew fépp. Docteur Lo su waxoon ne si Tuubaa nangam wala ay nangam kilifa la, ñu ne ko ci àll ba. Kon nag boobu des kon moom kooku lii nag Yàlla nag na nga xam loolu rek wax ci xam loolu jeex na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Am na solo.